Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu bu baax a baax soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, mboolem ñi nga xam ne jotaay bi amante nañu moom kóllëre di ci dajeek ñun ci waxtu wi, ruu yi di bokk toog. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, donte jëmm yi mën nañoo sore, di bég lool ci ni ngeen di toppe waxtaan wi, rawatina jamono ji nga xam ne ñi ngi doon waxtaane téere borom bi subhaanahu wa taala ci tënk, di ñëwaat rek ci teggin yi nga xam ne moo war a dox suñu diggante ak moom, ci niñ ko war a jànge, soññe yi nga xam ne moo dox ci suñu diggante ak moom, ci niñ ko war a jàppe, ndax day tax ñu gën a xam li nga xam ne moom la doon wut si. Ndax lu jiitu ñuy waxtaane alquran ci tudde ko ko nii, liñ doon waxtaane mu jiitu ko lépp moom la, ndax moo ko jàngale, moo ñu teg ci yoon wi nga xam ne mën nañoo wax ne jële ci ak lëndëm la yóbbu ci ak leer. Ndax bi Yàlla nammee soppi àdduna, ci la yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw doon leer gi nga xam ne moo war a leeral àdduna. Ku bëgg a leer la ku ne ci moom ngay jafale. Waaye yi ko borom bi jox ngir mu dëgëral ab wooteem yu bari la, waaye la ca gën a rëy, gën caa màgg, tey sax ba àdduna di tukki, mooy alquranul karim, mooy buum gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nañ ci ngoy. Nee na Yàlla nee na nañ ngoy ci alquran. Moom nag dundam gi moo ñu firil alquran, loolu mooy sunna. Dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu firil alquran, ndax moom ci alquran la ngoyoon, alquran la doon déglu ci lépp lu mu doon def, ci moom lañ ko wàccee, mu gën ñu ko dégg te déggandoowu ko kenn. Borom bi ne ñu roy leen ko, ndax moom yëg na yëf yi te da koy dund. Moo tax soxnaam sayyidatuna Aïcha ne ñu jikkoy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy alquran. Nee nañ yonent bi daal boo bëggee xam ay jikkoom, du dara lu du téere bi. Moo tax bu ne ngoy leen ci sama sunna, mooy dundam gi nga xam ne moo firi alquran, yem ca wax digle ko, ak yem ca wax tere ko, ak yem ca jëf te digle ne nañ ko ci roy. Kon mooy téere boobu nga xam ne daa wax ne bu ngeen werantee ci mbir ba réeroo ci, xëccoo am, dellu leen ci alquran, dellu leen ci sunna. Dellu leen ci alquran mooy ni ko alquran jàngalee, ñu déglu ko ci lu mu wax ci lii. Loola bu buñ ko xasee wax bam leer, bul waxati waaw baax na, wala c'est-à-dire, wala nii laa ko déggee, wala iska nangam. Bu ñële nii la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee, ñu gëstu ko ba wax ja doon wax ju wér, amatul lu ca nit di teg. Ndax borom bi wax na ci téere bi ne jaaduwut ci benn jullit Yàlla dogal am mbir jaarale ko ci ab yonentam mu di ca am xalaat naan waaw nangam, waaw nangam, waaw nangam, déedéet. Bu dee lu ñuy tere moom bàyyi rek.
Bu dee lu ñuy jëfe jëf rek, lu dul ngant luy tee jëf mën a teew, ngant loolu teewul. Bu boobaa nag ñu xam ne ngant ngant la, ndax borom bi nee na teguma benn bakkan lu dul lum àttan, waaye duma gàll nit ki lu dul ne lum man la. Laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Alquranul karim, téere boobu nga xam ne xarit la, téere boobu nga xam ne wéttal la, téere boobu nga xam ne ab sëriñ la, téere boobu nga xam ne ab conseiller la, téere boobu nga xam ne ab médecin la, téere boobu nga xam ne ab attekat la, téere boobu nga xam ne maanaam li mu ëmb kenn xamul nu mu toll moom alquran. Téere boobu nga xam ne ku jàpp ci moom déglu ko ci say mbir doo juum. Téere boobu nga xam ne képp koo xamante ne moom nga attewoo sab atte maandu na, ni ma ko waxe woon ci bind bu njëkk ba. Téere boo xam ne ku ñu laaj nga dellu ca tontu ca, sa tontu la jub na, mooy alquranul karim. Ma waxoon la ki nga xam ne da koy jàng teggin yi nga xam ne moom la war a sàmmonteel, ndax loolu daa bokk ci yi ko wuutaleeg téere yépp, ndax moom mooy waxi borom bi subxanahu wa taala, moo tax wàccuwaayam rëy lool. Léegi nag ki nga xam ne daf cee war a mooy ngir mu def ci moom ay jeexital yi mu war a def ci moom, day am aw ngoyin wum ci ngoy, ndax loolu mooy tax jeexiti alxuraan mën a wàcc ci moom. Moo tax jaaroon naa yow démb ci bind bu gudd ci li aju ci teggiini ki nga xam ne da koy jàng, teggin yi mu war a sàmmonteel. Ba ma koy jeexal ma ne la woon danañ ñëw ci teggiini ki nga xam ne da koy déglu, ki nga xam ne day déglu alxuraanul karim. Ndax alxuraan mooy wax joo xam ne ku koy jàng borom bi di la fay. Alxuraan mooy wax joo xam ne ku koy déglu borom bi di la fay. Alxuraan mooy wax joo xam ne ku ko bëgg borom bi di la fay. Alxuraan mooy wax joo xamante ne ku koy xëyal borom bi di la fay. Moom loo ca laal rek mu taq la rip, moom alxuraanul karim. Ki nga xam ne da koy jàng day am tiyaaba ju tol ne, wala boog ki nga xam ne da koy déglu day am tiyaaba ju tol ne ki koy jàng. Maanaam tey bu fekkonte ne dañuy jàng alxuraan nga ne tekk di déglu, déglu googu da nga ciy am tiyaaba, da nga ciy am tiyaaba ju rëy. Moo xam yaa taal sa rajo di déglu alxuraan, am na koo xam ne ci bureau ordinateur am alxuraan rek lay wax, mu wàññi ko ba muy wax tuuti, gannaaw nekku fa di waxtaan waaye dafa nekk di liggéey, muy liggéey tey déglu alxuraanul karimam, mu doon wéttalam. Foofu moom saytaane du fa jege mukk. Te am na yu baree bari dootu ko mënatee def, ndax fi mu ne am na koo xam ne kaamilub alxuraan bi tege ci bopp lalam bi dong tax na mu rusa fen, ndax alxuraan ji fi nekk. Ba tey baax na, ndax da lay wéttali rek te ak tàggatu la. Waaye bu fa génnee ba nga dem ca marché ba it, na nga xam ne ni wax lu du dëgg bone ci biir jàkka, noonu la bone ci am marché. Alxuraanul karim ki nga xam ne da koy dégg dafa war a am, wala da koy déglu, parce que déglu ak dégg bokkut. Dégg moom mën ngaa romb rek dégg kuy jàng, waaye déglu nag yaay jël sa yittey bopp ngir war a déglu. Mooy gis ak xool. Nit dana gis dara waaye jubluwu ci woon a xool, da koo gis rek. Xool nag mi ngi mel ne tey ku jëloon commande telem ne damay jàpp numéro sàngam, nga xam ne mooy xool yi la fa nekk, dem jàpp ko toog tegalee tànkam nag janoo ak moom. Kooku moom moo jël maanaam intention wu xool loola. Bu dee lu araam la, day daal di am, day daal di tàmbule am bàkkaarub ko xool lu araam. Bokkut ak ku doon soppi ay seen rek, mu ne dajji ci dara, ay bëtam yem ca, mu daal di romb. Da koo gis waaye jubluwu caa xool. Ki nga xam ne dafa dégg alxuraan mooy dafa romb ñu koy jàng mu dégg ko, wala nit a ko wax ci wetam, wala wala wala. Ki nga xam ne da koy déglu nag moo ne ñokket dem ca conférence ba toog ndax déglu ji njàngum alxuraan, wala moo dugg ci internet bi génnee aw saar wu mu bëgg a déglu muy wax mu tàmbulee déglu, wala moo jël kasetam teg tàmbulee déglu. Kooku dafa am ay teggin yoo xam ne moom la war a sàmmonteel ci déglu gi. Bu ko defee daal di am tiyaaba ju toll ne tiyaaba yi ki nga xam ne day jàng li muy am ci alxuraanul karim. Ba ca jiitu mooy buy déglu alxuraan mu ànd akuk ragal yàlla, mu ànd akuk ragal yàlla. Ragal yàlla bu ñu waxee mu ànd ak moom mooy du def yëfu ku bew, du toog toogaayu ku bew, du maanaam day ànd ak ragal yàlla ci ak dal, ànd ak ragal yàlla ci settantal Aaya yi muy dégg ñiy jàng, mu ne cell. Waaw, di ko jéem a settantal kemtalaayal kàttanam, ni nga xam ne kiy jàng alxuraan noonu lay settantale aaya yi. Déglu gi mën naa bañ a aju ci baat bu neex kese, donte baat bu neex bokk na ci, waaye déglu alxuraanul karim la ci ëpp solo mooy settantal gi nga koy def ak fàttali gim lay def ak waaraate wi ci nekk. Fàttali gim lay fàttali ay yëf, waaraate wi nga xam ne moo ci nekk, dundal gi muy dundalaat sab xol ak yëg-yëg gi ngay yëg xam ne lii wax yàlla la. Loolu moo tax déglu gi am solo. Léeg-léeg nit nga ne settantal alxuraan, buñ demee ba ci biir mu jàpp ne faaw nga xam li muy tekki door koo mën a settantal. Téere bi dafa am ak tawféex gu ci nekk goo xam ne nekkul ci benn téere. Di nga gis xale bu yor micro di ko jàng di jooy jooy yoo xam ne mag mi xam li aaya yi di tekki du jooy, danaan cell, waaye kii moom mënatut a téye boppam, mënatut a téye boppam. Diisaayu wax ji la ak maanaa yi nga xam ne moo ci nekk te xaalam di ko yëg. Yow mi nga xam ne xamagoo li muy tekki it, ñu di ko jàng, nga di ko settantal wala nga di ko déglu déglu tadabbur, ne tekk di ko déglu déglu settantal, maanaam sa xol day daal di tàmbulee am lu mu yëg. Waaw, saw yaram day daal di tàmbulee lox. Waaw, saw yaram day daal di tàmbulee lox, sa xol tàmbali di nux-nuxi, nga tàmbulee yëg nag neexitu alquranul karim. Bu loolu amul rek, bay bon nga tàmbulee seetaat sa bopp, bay bon nga tàmbulee seetaat sa bopp. Moo tax ki nga xam ne da koy déglu, da koy déglu ci ak ragal yàlla, waaye da koy déglu ci settantal, da koy déglu ci settantal, maanaam tadabbur. Bañ a déglu rek ci baat bi ak a neex, baax na lool, waaye mu déglu nag déglu waaraate, déglu alxuraan waar ko, déglu alxuraan fàttali ko, déglu alxuraan delloosi ci moom yëg-yëgu mu gën a bëgg borom bi subhaanahu wa taala. Loolu daa bokk ci li nga xam ne alxuraan suñ borom da ko wàccee, te buñ koy jàng loolu war a ñëw. Moo tax mu ne woon allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashabiha masaaniya, waaye taqsha'iru minhu juluudu alladina yaxshawna rabbahum suma taliinu juluuduhum wa xulubuhum ila zikrillah. Buñ koy jàng, yëg-yëgu ñi ragal seen borom, seenu yaram day tàmbulee lox, seenub xol day nooy, mu leen di fàttali yàlla. Loolu nag borom bi nee na ak njub la goo xam ne maa koy wërsëgale ku ma neex. Kon teggi ni kiy déglu alxuraan ba ci jiitu mooy muy settantal maanaa yi ci ak ragal yàlla, di settantal maanaa yi ci waaru ci, di settantal maanaa yi ci neexitu njàng mi, waaye di settantal maanaa yi ci fàttali yi nga xamante ne moo nekk ci biir alxuraanul karim. Bu ñaareel bi mooy kuy déglu alxuraan dañuy bëgg mu noppi noppi, waaye du ko booleeg di waxtaan. Taa rajo bi muy wax nga ne yee da ngaa bëgg alxuraan, waaye yàqul dara ci waxtaan wi. Yaa ngay xaaxataay, yaa ngay waxtaan, wala fi nga ñëw toog ñuy jàng alxuraan dangaa war a déglu, waaye déglu woo, waaye yaa ngi wax, yaa ngi wuy téléphone, yaa ngay audio, yaa ngay woo kenn naan ko kaay toog fii. Yow daal yaa ngi ci sa digg óole laa. Waaw, ba noppi alxuraan jaa ngi daw. Déedéet, dañoo bëgg nga déglu, bañ a jax-jaxal. Déglu gi sax suñ borom subhaanahu wa taala da koo gàll ci téere bi: wa ida quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuun. Borom bi nee na bu ñuy jàng alxuraan fi yéen, na ngeen déglu, waaye na ngeen cellantu, cellantu. Na ngeen déglu waaye na ngeen cellantu. Al istima wal insat ci jamono ji ñuy jàng alxuraan ñaar yu war la, mooy déglu googu, noppi gi ak cellantu googu dafa doon ñaar yoo xam ne dafa war ci jamono ji nga xam ne dañuy jàng alxuraan. Ndax lan? Màggale ko alxuraanul karim ak sàmmonte ak àq yi nga xam ne moom la am. Déglu gi mooy nga teewal sab xol, nga teewal sab xol mooy nga def kémt laayal kàttan ci concentré wu ci alxuraan ji ngay dégg, teewal sam xel ci biir di xalaat. Peut-être am na tafsir boo ci déggoon, wala saar wi ñuy jàng am na loo ci jotoon a xam, am na lu ñu jotoon a nettali, nga di ko déglu. Bu loolu lépp mënta am ci settantal gi, defal sa xel ne yàlla mooy wax, maanaam yàlla mi ñu la doon wax ca màggaayam ba, ca rëyaayam ga, ca sañ-sañam ya, lii ay waxam la, mu mel ne moom nga janoon muy wax. Léegi yow melalal ci sam xel boo janoo woon ak suñu borom rabbu samawati wal ardi muy wax ak yow, loo yëg, loo yëg? Waaw, waxam tey moom la ñuy jàng ci sa kanam, Boo amee dara ci ak ragal yàlla wala dara ci yëg-yëg, daa war a daal di tàmbalee feeñ ci tekkaaral gi. Allahu akbar. Ndax borom bi mooy wax, borom bi mooy wax: wala xad darabna linnaasi fi hadha alqur'ani min kulli masal, waaye lan? Laallahum yatadakkaruun. Yàlla nee na alquran dama leen cee saddal, dama leen cee saddal ay misaal yéen nit ñi. Tegal naa leen ci exemple yu bari, lu ne tegal naa leen ko ci ay misaal. Ndax lan? Bëgg rek ngeen waaru, bëgg rek ngeen xam dëgg-dëgg lan moo xew, dëgg-dëgg lan moo xew. Bëgg rek ngeen xam lan moo xew. Yëmut ci loolu, waaye nee na ma wax ko ci waxin wu jub woo xamante ne amul ay dëng-dëng, amul ay logg-loggal, amul lu naqaree comprendre. Qur'anan arabiyan ghayr zi iwaj laallahum yattaquun. Alquran yàlla nee na ma wax ko ci làmmiñu arab, amut ay dëng-dëng ak lonk-lonkal yoo xamante ne boo ko déggee rek da ngay yëg ne lii waxi borom bi la subhaanahu wa taala. Kon ki koy déglu bu góorgóorloo tuuti rek, sàmmonteeg ak déglu gi, sàmmonteeg ak cellantu gi, ndax sàmmonteeg ak alquranul karim aku màggaayam, mu tàmbulee def ci moom jeexital yi nga xam ne moom la war a def ci moom. Déglu gi mooy teewal sab xol ci jamono ji ngay déglu alquran. Cellanto gi nag mooy noppi, noppi, noppi. Moo tax léeg-léeg nga dem ci conférence yi, ñuy xaar conférencier bi tàmbali, ñu teg alquran, wala waaju baas rek teg ci rajoom, teg alxuraan mu tàmbulee jàng. Déedéet, alxuraan du lu ñuy animé noonu, du lu ñuy animé taal ko bàyyi ñii di wuyu téléphone, ñii naan àndaleel sees bi, ñii naan defal lii. Déedéet, alxuraan moom da ngaa war a góorgóorlu ba buy tàmbulee wax, lépp loo jàppoon nga noppi ngir tàmbali war koo déglu. Waaw, bu ñuy war a conférence bañ ne nañ wax, nañ may diw mu jàngal ay aayaati alxuraan, sa téléphone bi nga ŋàbboon teg ko. Waaw, tegal téléphone bi, këpp ko sax, ki nga doon waxtaanal bàyyi ko, yi nga doon xool ak seetaan bàyyi ko, neel tekk. Boo ko mënee sax gëmmal say bët wala nga sëgg di déglu kiy jàng alxuraanul karim, di laaj sa bopp ay laaj: man nan laa def ak baat yii xale bi di jàng? Nan laa def ak moom? Ndax man damaa bokk ci ñi koy dundal? Ndax man damaa bokk ci ñi muy dundal? Waaw, ndax man am naa ak moom ak kóllëre? Alxuraan bu nekkoon ak nit, buñ ko fekkee mu toog, ñu ne ko alxuraan noo def ak diw, alxuraan lan lay tontu? Ndax day wax ne man xaritam laa, wala day wax ne man fansam laa, wala day wax ne man dama koy romb rek gauche droite di dama ko ñëw? Laajal sa bopp laaj yooyu. Bu fekkente ne aaya yi muy jàng naan law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaasi'an mutasaddian min xasyatillah wa tilka al amsaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. Yow baat yi muy wax xamoo lu muy tekki. Waaw, neel kii baat yi muy wax man nan laa def ak moom? Parce que jamono jooju yàllaa ngi naan la yéen ñi toog ci tànt bi di déglu waxtaan wi, yéen ñi toog ci tànt bi ñuy wax alquran, ngeen di sal xool leeg naan sallallahu alayhi wa sallam, alquran jii ngeen di dégg ba noppi di jadd jadd yàqalu leen dara. Moo ne bu doon montagne yi laa ko yónnee, ñoom dañuy tiit ba nooy nepp. Yéen nag ma yónni ko ci yéen, teewut ñi am yëg-yëgu xeesal alxuraan moom buñ leen ko doon firil ba suba du tax ñu bàyyi, parce que dañ naan dama cee tollu def ko bàyyi ko, weesu ko bàyyi ko ayut. Ñi am yëg-yëgu bopp neen dañ naan gaa yi dañuy wax rek, waaye yenn yi moom nangam nangam, ba léegi yëgaguñ dara. Te alxuraan yàlla nee na ci yéen laa ko wàccee ndax bëgg rek ngeen orienté wu. Ñiy jox loxo góor gu dul seen borom kër, du seen maaram, alxuraan ji dañ koy firi ba ginnaaw suba, ñu joxe seen alal aka daanu jël ka jooy, waaye buñ jógee léegi dellu ca. Yàlla nee na ma ne bokk boo mënta settantal aaya yi, laajal sa bopp yow noo def ak téere bi. Loolu simple la. Mën ngaa wax ne bi ma dalee dégg ñuy tafsir alxuraan ak léegi, ñaata yëf laa bàyyi yoo xamante ne fi mu ne du ma ko def. Mën naa koo laaj sama bopp, yow mi may déglu nga laaj ko sa bopp. Ñaata yëf nga bàyyi yoo xam ne da nga naan lii moom dama koo bàyyi, defatuma ko, waaye yëg guma yëg ne suñ borom da koo tere ci alxuraan moo tax ma bàyyi ko. Ñaaw, léegi laajal sa bopp loolu, ndax am nga ci benn? Ndax am nga ci benn? Nga xool, boo ci amee benn, alhamdulillah. Boo ci amee ñaar, alhamdulillah. Su fekkee amoo ci benn, alxuraan dafa ñëw nag ngir fàttali la loolu, waaye ñëwul rek ngir jàng ko nga naan ëskëy wala tubarkalla wala nga jooy wala nga nangam wala mu def ci yow yëg-yëg. Boo mënta seetantal maanaa yi ci baat bi li muy tekki, seetantal jëmmi téere bi ci relation bi nga xam ne moom nga am ak moom. Bu ko defee déglu alxuraanul karim, teggin yooyu lañ koy dégloo, waaye loolu mooy tax njariñ yeeg Jeexital yi nga xam ne moom lay def ci nit mu def ko ci moom. Looloo tax nag ki nga xam ne day déglu alxuraan na ko sorile bépp barab boo xam ne barabu fowukaay la, na ko sorile lépp loo xam ne lu xayadi la. Moo tax alxuraan doo ko taal ci toilette di ko déglu, déedéet. Alxuraan doo ko taal ci barab boo xamante ne dafa xayadi di ko déglu. Alxuraan doo ko taal ci yow ci sa bopp fekk noppeegoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku lekk laaj sax ju xeeñ bu mu ñëw ci jàkka ji, ndax day lor ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di ko dégg. Noonu la walaabule nag ci lépp loo xamante ne ay teggin la akuk cet akuk laab. Ki nga xam ne dafa bëgg jàng alxuraan wala mu bëgg koo déglu mu sàmmonteeg loolu kemtalaayal kàttanam. Loolu mooy teggin yi nga xam ne kiy jàng téere bi war naa sàmmonte ak moom. Beneen bi ci topp dañ ko ciy teg mooy moytandikuloo gàddaay alxuraan. Nga xam danga koo gàddaay. Am na ñoo xam ne dañ koo gàddaay bañu gëjee alxuraan ak léegi kenn xamul kañ la. Bu doonub xarit la dañ naan dañ koo bàyyi. Te pourtant léeg-léeg ñun la demoon naa daara. Am na sax ñoo xam dañ naan la man wàccoon naa wala masoon na maa jàng alxuraan, nga ne ko fooyam, mu ne man kay melal ni mësumaa jàng rek. Ndeysaan, nañ ma baal, maire yi ñoom loolu la ñuy wax. Maire fooyam, mu ne la man kay na mel ni mësumaa jàng rek, lépp laa fàtte. Ay waaye ndaw waa ji ne man jaaroon naa ci daara ja, waaye bi ma ñëwee ci marché bi rek daa mel ne lépp dama koo fàtte rek. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na alxuraan na ngeen jàppante ak moom, bu leen ko gàddaay, bu leen ko woon ginnaaw. Ne maa ngi waat ci ki nga xam ne moo yor sama dund gi, muy suñ borom. Alxuraan ni muy rocceekoo dafa gaaw, dafa gaaw. Mi ngi mel ne maanaam gëléem gu ndaw gu ñu yeewut ni mu naan poymet. Alxuraanul karim boo ko mokkalee te sàmmonte woo ak moom, donte sax ay suurat nga ci am, te doo ko nafar, doo ko jàng, doo ko déglu, doo ko dund, léegi tey nga mel ne mosoo koo xam. Te loolu liñ naan maanaam lu garaaw piir mooy mokkal ko ba noppi te sàmmonte woo ak moom. Maa ngi fàttaliku ba ma waree jóge ci la di war a ñibbi, dem di tàggu suñ sëriñ bu fa nekkoon, ñu koy wax sëñ Modou Lo, di doom ci sëñ Abdou Yaasin Lo moom sëñ Mor Absa. Mu ne ma sama ñag bii wër kër gi fi mu ne bu ma ko bàyyi woon ba déwén te ñagaatuma ko, ma toogaan ñaari at ñagaatuma ko, luy xew? Ma ne ko moom kay day ràpp lool ba fu waay jaar jàll. Mu ne ma maanaam dafi du nekkati di ñag. Ma ne ko waaw. Mu ne ma alxuraan akum ñagayam moom dàbbuli rek, waaw dàbbuli rek, doo bàyyi de. Li nga fi jëlee boo demee te defoo ko ab xarit di ko wétli ko it, la ngay mujje rek mooy jàngoon naa. Yàlla nañ ci yàlla musal. Alquranul karim noonu la mel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik indi na ko, imaam Abu Daawuda indi ko ci téeréem ya ak Tirmisi yi, nee na dañ koo juugal, dañ koo juugal maanaam payuk xeetam wi, payuk xeetam wi dañ ko exposé ko bàkkaar yi. Waaye gisut bàkkaar bu gën a rëy, bàkkaar bu gën a rëy koo xam ne danaan, koo xam ne suñ borom da koo may mu xam wenn saar ci alquranul karim, sàggan ba fàtte ko. Allahu akbar, sàggan ba fàtte ko, naan iqra de mokkaloon naa ko, ñin la jàngal nga naan iqra ma xool sax, waaye doo ci am benn problème. Fi mu ne réew mi amuñu problème mu mokkaloon naa saar sàngam, léegi xamatuma ko, fàtte naa ko, nangamatuma ko, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi ñu tegee bàkkaari xeet wi, ci bàkkaar yi gën a rëy da caa bokk ku mokkaloon aw saar suñ borom wërsëgale ko ko, ndax loolu xéewal la gu muy joxal, gu muy jox nit, mu dem sàggan ba fàtte ko, mu sàggan ba fàtte ko, nga xam ne dundatut alxuraan, dafa dagg buumam gi dox digganteem ak alxuraan, déglootu ko, jàngatu ko, nafaratu ko, defarut ak moom nen ba ne la ma mënoon fàtte naa ko, déedéet. Loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def. Beneen xadis boo xam ne Abu Daawuda indi na ko ak Tirmisi ba tey, Saad ibn Ubaada indi ko radiyallahu anhu, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne dafa jàng alxuraan am ci dara fàtte ko, buy dajee boroomam ëllëg yowmal xiyaam ajzam lay doon, maanaam day am feebar boo xamante ne feebaru yaram lay doon, mel ne yaram wu am ay góom, waaw, yu ñaaw yoo xamante ne day xayadi, du soppalu, ndax mokkaloon gi mokkal dara ci alxuraanul karim sàggan ba fàtte ko moo ko yóbbee loolu. Moo tax bul wax ne fàtte naa, dégg nga, maanaam tey bu ma la ne woon ndax mokkal nga sóoratu yaasin, bul ne fàtte naa ko, danga naan sóoratu yaasin xaaral ma xool ba xam, wala daa mel ne am na yu ci rëcc de, wala xam naa ne deseetuma koo yabe noonu de. Maanaam alxuraan noonu la ñuy waxee ak moom, waaye alxuraan as gor la soo xamante ne kenn du ko am rek taxaw ci penc mi ne man de fàtte naa ko.
Wala man di xamatuma ci dara, déedéet. Moom seetal noo ko waxee rek, wala saytaane fàtteloo na ma ko, wala xam naa suñ borom ak ni mu binde doomu aadama de tax na bari na ci yoo xam ne rëcc na. Waaw, wala yu demee noonu, ndax damay bañ nga ne fàtte nga ko, bu ko defee dugg ci kii ko fàtte ëllëg yomal xiyaam muy dajeeg boromam di am taxawaay bii nga xam ne moom la am. Yal nañu yàlla may alquranul karim, yal na yàlla defal ñu barkeb alquranul karim. Bu ñu suulee ba woon ñu ginnaaw ak bàmmeel ni mu lëndëme, yal na alquran doon suñu wéttal, ndax ku mu wét doo wét. Bu ñu malaayika yi di laaj, yal nañu alquran tontul, waaye yal nañu niital bu ñu jéggi siraat, defal ñu fi dunya xasana, waaye defal ñu fil axirati xasana, waqina azaban naar. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee barab bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna ak suturas alaxira. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت.
أذكار الصباح.
حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.